Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi jël kaddu gi tey ci tur directeur général de la police nationale, inspecteur de police général Mame Seydou Ndour, ci ndigal directeur de la sécurité publique Ndiara Sène. Magal bi am ren, comme at bu nekk, dafa nekk xew-xew bu mag bu ñuy fàttaliku yoonu géej bi Serigne Touba dem ba Gabon ci atum 1895. Dafa nekk xew-xew bu mag a mag a mag bi nga xamante ne nit ñi dañuy bàyyeeku ci ñeenti kibla Sénégal, waaye tamit ci àdduna wala këpp. At bu nekk ay millions taalibe, ay jullit dañuy ñëw ci Touba. Takk der yi nag, rawatina alkaati yi, ki ndigal directeur général de la police nationale, dañuy taxaw tem ngir ñoŋal seen kaaraange, seen kaaraange alal ak seen siyaar. Te nag fàttewuñu benn yoon seen dégg ak seen dikk bu yomb. Looloo waral ñu teg ay alkaati ci kaw yoon yi, te ñu ngi ci saa su nekk. Ki cosaan police nationale, at bu nekk day def ay opération balaa magal bi, ki waxtu magal bi ak bi magal bi paase. Ren nag boobu cosaan ñu ngi koy wéyal, di indi ay nit yu bëri, ay matériel yu xarañ. Te li koy wone moo di ziar bi nga xamante ne suñu kilifa bi ngànk police nationale di inspecteur général Mame Seydou Ndour def na ko fii ci Touba ak li ko wër, ànd ak directeur GMI ak directeur sécurité publique pour seet nu ñuy liggéeyee, ndax lépp mat na, te waxtu wi lépp mat na. Léegi ki wàllu opération yi balaa màggal bi, ñett la woon. Opération bi nga xamante ne dañuy lëkkaloo entre commissariat spécial bu Touba ak commissariat yu bootu ki moom, maanaam Ndaamaatu ak poste police bu Guy Mbind, commissariat bu Mbacké, ndax ñaari dëkk yi dañu takkaloo. Léegi nag am na opération Kaaraange Bawol bi nga xamante ne moo gën a yaatu, ndax dem na ba Diourbel, Bambey ak li ko wër. Loolu commissariat central bu Diourbel, commissariat urbain bu commissariat central bu Diourbel, commissariat urbain bu Bambey, bu Mbacké, bu spécial bu Touba ak bi nga xamante ne mooy commissariat Ndaamaatu ak poste police bu Guy Mbind, dañu koy def saa su nekk ki li nga xamante ne ay renfort waa GMI, ndaxte saay-saay xamuñu ay limite police, xamuñu ay limite gendarmerie. Bu ñu tooñee fii dem laqatu fële. Ki wàllu woowu bi ko takk der yi xamee, dañu def benn say police ak gendarmerie, loxo ak loxo, tànk ak tànk, dem ci barab yi nga xamante ne xel ñaaw na ni ki liñ fa war a mun a def. Def nañu ci ay opération yi nga xamante ne résultats yi baax nañ. Léegi nag Am na li nga xamante ne ay opération bés bu nekk, bés bu nekk dañu koy def ci service bu nekk. Loolu moo waral ñu am résultat yi. Jàpp nañu ay nit yi nga xamante ne yi tollu 289 nit yi nga xamante ne am na lu ñu leen tuumal. Ki loolu dinañ ci dellu si après. Léegi nag, depuis bi weer wi amee 16 fan bi tombe ki bés bu njëkk ki weeru safar, am na benn dispositif waa GMI yi ñëw dooleel ñu fii. Am na li nga xamante ne ci wàllu sécurité bi, beneen fànn bi moo di tàmbale nañu depuis le 18 juillet di yónnee ay alkaati. Ba tey ji ñu ngi ki 4823 alkaati yi nga xamante ne ci service yi la ñu jógee ak direction yi. Loolu yëpp pour ñoŋal seen kaarange. Ki wàllu jumtukaay yi, maanaam ndaamaar yi, am nañu 212 oto yi nga xamante ne ñoom la ñu dugal ki wàllu màggal bi. Ki yooyu duma lim ñëpp, waaye ma lim ci yu néew, mooy ñaar ambulance médicalisée, ñett citerne yi am ndox bu ñu mun a naan, ñaar citerne yi ñu duy carburant pour oto yi, ñaar commande car yi ñuy mun a permettre ñu mun a def ay opération fu sori te suñu kattan du wàññeeku. Am na ay oto yi nga xamante ne ñoom ñooy def intervention ak dégagement bu fekkente ne yoon bi dafa fat, lu mel ni loolu. Am na tamit ay engins blindés. Mun naa lim tamit 30 moto ak juróom-ñaar, mooy moto yi ngeen di gis ñuy escorté, lu mel ni loolu. Am nañu 205 poste yi nga xamante ne ay waxukaay police la, juróom-ñeent drone ak système bi nga xamante ne mooy xeex drone yi, maanaam bu amee drone bu dugg ci zone bu nga xamante ne waru faa ñëw, ñu mënu koo wàccee. Léegi nag, suñu dispositif surveillance ak intervention, dañ ci yokk li nga xamante ne mooy di 30 caméra ak juróom-ñaar. Am na li nga xamante ne 25 body cam, body, autant pour moi, body cam, muy ay caméra yi nga xamante ne léegi alkaati yi loolu la ñu yore bu ñuy def seen intervention, ak ay moyens yi nga xamante ne dañuy naaw. Léegi ci sectorisation, nu ñu xaajee liggéey bi, loolu yëpp partie bu nekk ci Touba, ci zone police, mu am ñi ko yor di seetu kaarange saa su nekk. Dañu xaaj Touba ay zone yu bëre, te nag def nañu ki ndigal directeur de la police nationale 11 poste de police avancé. Luñ ci jublu moo di sécurité bi dem ba ki gox yi nga xamante ne ñu fay def ay ñaawteef ba bëri na wala ñu ngi koy signaler, pour que jàmm mun a am saa su nekk. Mais tamit Gën a jege police ak askanam. Police nationale mobilisé na li nga xamante ne mooy ñaar poste de police, ñaar poste de santé avancé. Fan lañu ko def? Mooy fële ki poste de santé bu Madiana, beneen bi ci quartier général bu GMI fële ci Tokorga. Loolu luñ ci jublu moo di mun a joxe ay faj yu gën a baax, mais tamit joxe ay garab te kenn du fay dara. Bii doxalin bu directeur général de la police nationale Mame Seydou Ndour, ñu ngi koy gën a dooleel, mais gën a jëm kanam ki pàcc bi nga xamante ne mooy police de proximité, mooy police bu gën a jege askanam, wala bokk police muy liggéeyal citoyen bu nekk. Mun maa jeexal te soññu ma suma mbokk sénégalais yi ak gan yi ki wàllu sécurité, moo di maa ngi leen di ñaan ngeen lëkkaloo ak seen police nationale, ngeen comprendre ñu, yaatal dënn yi, ndax alkaati yi yàgg nañu nekk te dinañ ko nekk ba faw ci seen liggéey, maanaam jaamu seen soxla te aar leen ki waxtu bu nekk. Donc ñu ngi leen di ñaan ngeen collaborer ak ñun, ngeen lëkkaloo ak ñun. Mënuñu comprendre tamit. Ñu ngi leen di ñaan ngeen daw dànk te respecter code de la route. Ñi nga xamante ne ñooy dawal scooter yi, moto yi, bu ñu fàttee mukk sol seen casque de sécurité, ndax moom moo leen di protéger. Ñi nga xamante ne ñoo yore charrette yi, mooy charrette bu am fas wala bu am mbaam, ñu wàcc yoonu goudron yi, ñu daw ki tali suuf yi. Bi ma amalee ak ñoom daje ak commandant corps urbain, xamal nañ leen fi nga xamante ne foofu la ñu war a bët yoonu goudron yi, te dem bi ak dikk bi day yomb ki ñépp. Léegi nag, bu soxla amee te mënul ñàkk, service police nationale ñu ngi leen di déglu, di xaar ngeen woo ñu, ñu wuyu ki numéro yi: 78 295 34 34. Ma bantuwaat: 78 295 34 34 ak 800, maanaam 800 00 encore 17 00. Ki tur njiit police nationale di Mame Seydou Ndour, police nationale mu ngi leen di ñaanal magal jàmm ak ay ñaan yu Yàlla nangu. Wasalaam. Voilà, merci.